Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot vidéo bi. Jaa ngeen jëf. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu am solo. Modou Bara Dolly, kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko fële sa Mbàkke, waa Sàmm Sa Kàddu, gannaaw bu ñu fa ñëwee tamit mu nekk nag mbir mu doy waar. Wax ka ne nag kii di Ousmane Sonko, képp ku nekk murit bul ko votel. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag def nañ ko si vidéo bi, kem ni ñu koy defee saa su nekk. Bu nekk mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Modou Bara Dolly nag bokkul ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Dolly. Mu nekk loo xam ne daat na yéeme lool. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi, ñu daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Lii de am jàngat la mu rëy mu war a dellu ci Modou Bara Dolly moomu taxawan démb di wengalu mbaxana ka takki weer naan ku woteel Sonko weddi nga Sëñ Tuubaa. Moom moomee moo weddi Sëñ Tuubaa, moom Modou Bara Dolly. Waaw, lii nag da koy firndeel. Gis nga, nit bu la dul tooñ doo ko tooñ. Moom Sonko musuma dégg mu tudd ko. Waaw, xamul sax mi ngi dox. Waaw, ñoom nag lii seen problème mooy fu seen intérêt rek fa la Sëñ Tuubaa nekk. Waaw, fu seen intérêt newul, Sëñ Tuubaa nekkuñu fa. Xam nga, ñoom ay sëriñ Sëñ Tuubaa lan war na toog ci seen kër lan wax ñoom, loolu lan wax ñoom. Waaw, waaye dara loo xam ne maanaam mi ngi ci Sëñ Tuubaa, man gisuma ko ci ñoom. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni jege ma téewumaa sori, waaye sori ma téewumaa jege. Dëgg dëgg ki ne ci man mooy kiy jëfe samay digal tey bàyyi samay tere. Ndax Sëñ Tuubaa dafa mus a dajale njaboot gi, daan ni awma doom, Sëñ Muru ak Sëñ Fallu jóg. Mu ni awma jarbaat, Sëñ Muudu Roqay bu sa jóg. Mu ni awma rakk, Maam Ceerno Birahim jóg. Mu ni jébbalu jaayanteeg Yàlla rek, képp ku jaar fii may jaar ngay sama doom, di sama rakk, di sama jarbaat. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom daa jëlan ak njuréelam jaay ko jënde ko taalibe, ne ko bu mu jubboo pare jël naa njëggi jox la ko. Loolu sax xam naa taxumaa jóg, ndax gars yi daal ni sa waay ndeke day taalif. Waaye damaa xam ne lii waa Sàmm Sa Kàddu def fee ca Mbàkke, barke Borom Tuubaa, lu ñaaw la, te lu ñëpp war a ñaaw la, te yoon war naa def liggéeyam, ñu citer les responsabilités devant la justice, teg leen ci yoon.
Mor, ziar naa la, ne ko yaa ngi si jàmm. Xam nga man ñaar ñooñu, ñaar ñii moom ay naafeqi tarixa di mbubboo tarixa laa leen jàppe. Naafeq yu bokk si biir tarixa di leen mujj mbubboo, muy Modou Bara Dolly moom nga wax ak Ahmed Tidiane Ndaw. Waaw, Ahmed Tidiane Ndaw moom it dégg naa benn vidéo démb, gis naa ko démb vidéo bi, mu naan képp koo xamante ne mos am naan tudd parti moom, waaye ku ne xam na ni waa Pastef lay waxal. Mu naan képp koo xamante ni bii da ngaa wateel waa parti boobu sa ko dog na si tarixa Cheikh. Ma ne ki yow mën a fenta, mën a dur ba xam bàyyam moom tarixa bi wala bàyyam moo sos tarixa bi. Waaw, même Modou Bara Ndaw moom it, Modou Bara Dolly la xawma li Cheikh Bara Ndiaye wax rek, na bàyyi Sëriñ Tuubaa, maanaam tout Sëriñ Tuubaa bi muy politique tige, au lieu que moom bu waree wax loo xamante ni bii ay kiyam la, idéem la, na ko wax. Waaye faw foofu mu jaar dina jéem a mbubboo Sëriñ Tuubaa. Képp koo xamante ni bi wooteel nga waa di war nga Sëriñ Tuubaa, kenn xamul seen naa feex googu lan war a bàyyi ñoom. Bu ñu amul xam-xam bu mu politique daa war a noppi dem toogi. Waaye pour moom faaw mu jéem a diaboliser taalibe yeeg politiciens yeeg yu kenn xamul. Maanaam seen naa feex gi la war a bàyyi. Ahmed Tidiane Ndao moom it noonu la fi nekk, ne fi di bëgg a rey nit ñi. Bu dee ab politicien la, bu dee sëriñ buy politique la, dana politique moom Tidiane Ndao moomu. Waaye moo gën mu ne fi naan ay ku woteel waa parti boobu dog nga sa kuréel si tarixa Seex mu mën a fe.
Mooy li ma gën a mite ci gars yi mooy ñoom danoo mel danoo moom Bamba ji wala Siji ba di xool ku ñuy recruter ak ku ñuy licencier. Te yow man leer na ma ne la nga cay def ñoom defuñu ko ca, ñoom seen bopp dong leen ñor ñu ci bari. Waaw, toog di toog ñu lay jox. Waaw, xam nga diine, mbirum diine kenn du ko politiser. Xam nga tey suba maa ngi la koy wax fii ne la sëriñ du politique. Bu amee ndam gàcce la, bu ñàkkee gàcce la. Xam naa xawuñoo ànd ci kàddu googu, mais li tax moo ko mooy gis nga respect ba war a tax sëriñ bi politique ci Sénégal moo fi amul. Ndax Modou Bara Dolly la mu wax Touba lépp démb day fen. Waaw, day fen, man maa ko wax. Waaw, li tax muy fen mooy bu taxee ne ku woteel jom Sonko rek génn nga ci, maanaam gëmoo Sëñ Touba, loolu ay fen la.
Ñuy woteel Sonko te nekk ci biir Sëñ Tuubaa ñoo ko gën a gëm Sëñ Tuubaa. Li ñuy def ci Sëñ Tuubaa defu ko, li ñuy wax Sëñ Tuubaa defu ko. Waaw, loolu nag nit du ko def, loolu mooy dëgg. Gis nga nit booy politique da ngay dem nga jàkkaarloog askan wi, nga yanu sa programme dem wax leen ko, yanu say xalaat dem wax leen ko, yanu say idée dem wax leen ko, wax leen fi nga jaar ba ëgg ci fii ak fii, boo jotee li ngay laaj fan nga leen bëgg a yóbbu. Loolu mooy politique. Mais yow amoo programme, amoo discours, amoo parcours, bëgg na nit ñi di sonal nit ñi ci ay tarixa ci ethnique, yooyu du politique. Nee naa leen fii tey suba Sonko li tax mu jële fi Macky Sall mooy programme am yu dëgër këcc la yor teg ko ci taabal ji, boole ko discours am yu wóor teg ko ci taabal ji. Gars yi gëstu parcours am xam ni kii mooy waaja ñu ànd ak moom. Xam nga Modou Bara Dolly, xam naa foofu laay daaree la ci moom sax, ndax solo sa demeewul noona ba nit ñi toog di débattre ci moom, ndax loolu la bëgg. Waaw, tey lii mu yanu di ko politiquer tey jii, bu Jomaay bu Sonko gañee Mbàkke moom lan lay wax Sëñ Tuubaa? Moom dina mën a taxawaat génn ci askan wi ni leen Cheikh Omar Diagne am na ndam ci kaw Sëñ Tuubaa. Loolu du politique, ndax nee naa la li Cheikh Omar Diagne wax bépp murit rafetlu woo ko ca jamono jooja, mais bàyyi ba 2024, waxi 2019 nga bàyyi ba 2024 nga indiwaat ko ci pénc mi naan da nga koy campagne ab tappale kan nga. Te man loolu mooy ñaawlu ci Cheikh Omar Diagne, moom bu gestoo day gis kee, day gis mos kii ci Thiam Samba Thiam la, bu gestoo day gis Moudou Fall. Ñoom ñëpp wax nañ lu ñaaw jëmale ko sëriñ si. Ah, ba pare yow nga naan da ngay yow kay booy xeex tàmbaleel fi li la wër nga xeex ko. Assane Diouf moomu fa mu taxawoon démb di ko wax, Assane Diouf sëñ jàpp lu ne yàq na ko sëñ Bass Abdou Khadre ban tëj ko ci kaso.
Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek. Man daal ma daan wax laay wax rek, koo ko jàppee ab politicien ku ne sa xam-xam néew na trop si jëmmi Ousmane Sonko. Bi mu door a commencé politicien la woon, waaye bi mu soree ba si biir langue politique bi, niveau bi mu toll dépassé na politicien. Waaw, ñi xamul nag, ñi ko réer nag ba nekk ni ñoom seen xel da seen xol yi dafa kasawu, duñu xam dara, dañuy si lëndëm lañuy nekk. Waaye ñu Yàlla ubbi seeni xol def si ak leer noonu dañ ko teel a nangul, xam ne kii niveau bi mu toll dépassé na niveau politicien. Xam nga ni moom na ni xel ni kii handicapé bi nga xam jëlee na ko puus puus bu bees tàq ci lan bracelet di mu takk. Benn patriote gis ko xam ne kii ab patriote la rek, def ko ni ko def naa ko ci barkeb Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga démb dama gis benn bi mu dee fay Agnam, moom Sonko mu am wax bu mu wax ci Farba Ngom. Tey bi ma xëyee revue de presse yi bare bare dañ koo titré, waaye man de lu ma gëm la, parce que dafa wax Farba Ngom ni ko année bi mooy nekk sa dernière candidature ci élection. Man de lu ma gëm la doon, lu ma gëm la de. Kon naa ni moom Farba jeexal na. Maanaam boo leen amee seetlu Sonko lépp lu mu tudd ci làmmiñ wi bu ko jëmalee ci nit kooku mu ko jëmale yàgg yàgg da nga koy gis. Bu dee lu baax la ci moom dinañ ko gis, bu dee sofaan ba dinañ ko gis sa moom. Fi ma koy jëkk jëkk delluwaatee mooy Mimi Touré ci élection législative yi yële passé bi mu boobu mu doon benn conférence de presse su ma juum moom la xaw ma benn jàppatuma daal, xaw ma benn campagne conférence de presse woon sax. Si la Sonko waxee woon ni ko tata Mimi gasi gasi gasi, jeexal nga, jeexal nga, jeexal nga. Te jeexal googu mu ko wax nag moo mujj këpp ci kaw Mimi Touré de. Lan moo dimbali Mimi Touré? Yàlla ubbi ab xolam mu xam ni dëgg gaa nga ne ba mu amee problème ak Macky Sall mu ñu daal di dugg ci biir waa Pastef. Loolu moo ko sauvé, moo ko dimbali ba léegi ni mu nekkaat ci politique bi. Waaye bu ñu woon loola kon ba léegi ni jeexal na bu yàgg, kenn waxatul ay mbiram. Tey ni nga ko waxee noonu la amee nag. Waaw, parce que lam doon yaakaar ni Macky Sall dina ko fal, kaddu googu ko Ousmane su ko waxee topp na ko ba Macky Sall xañ ko ko, mu mujj jàppante ak moom xuloo, mer nag gedd na wala dàq nañ ko génn na fa. Mu taxawaal taxawaal ba yàgg xam ni buntu baa ngi ne li mu yàgg ñoo dugg si waa Pastef. Li ma ko may sànq mu nekk ci politique ba néegandi, waaye bu dul loolu ba néegandi suulu na. Moo tax nag ñu Yàlla doon moom seen xol yi kaste woon ak moom lëndëm wow koŋ ñoo fi nekk di ko jéem a bañ rek, di ko jéem a contre. Ñoom ñuy gën a dellu ginnaaw, Sonko di gën a avancé ci seen kaw, seen xol yi dagg te duñ ci man dara. Waaye ñu ko bëgg saa bu ñu xëyee xol bu féex la ñuy yor, di dund no stress, di kontaan. Ana ban patriote ngay gis ci groupe bu muy mer? Groupe bi ñu nekk donc ñi fi mer ñëpp laa la wax ni boo xoolee waa kii ba la, waa lang gële la. Waaw, waa lang gële seen xol yi dafa kasew, seen xol yi dafa bon. Ñoom ñoo fi nekk di mer, Seen xol yi di dagg. Waaye patriote yi ni ci groupe bi, exemplaire bi da mu ngi ci groupe bi, ñi fi nekk di ay patriote yëpp, saa boo leen déggee ñu wax rek, da ngay xam ne ñu féexte la ñuy waxe, xol bu sedd, xol bu kontaan. Te loolu dafa am solo si doomu aadama, foo toll di bég, di kontaan, di sant Yàlla. Waaye ñi nga xam te moom seen xol yi dafa bon moom, foo leen fekk dañuy saaga, wax waaye wax ju bon, booy kaf ak ñoom sax bu yàggee.